Gars yi, nuyu nañ leen, ziar leen. Ñu ngi fi ak léegi, ñu ngi ak Ouza numéro 2, Sëñ Xaadim. Ñu ñëw fii Parcelles unité 24 seet si ko. Toujours la bu mu joxe xalaatam ci combat bi nga xamante ne taxaw na dox ci diggante Eumeu Sène, Balla Gaye, troisième combat bi. Sëñ Xaadim, nuyu naa la, ziar la.
Ak sa Sëñ Xaadim, maa ngi lay ziar bu baax. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur, sant Serigne Touba bu wér, sant sama sëriñ, Serigne Mouhamadul Makhtar Mbacké bu Serigne Abdoulaye Mbacké borom dër bi, di ko ñaanal mu yàgg loolu te wér. Di nuyu Serigne Moutala Souhaïbou, di nuyu Serigne Mouhamadul Habib Mbacké. Waaw, di la dalal jàmm fii unité 24. Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, Sëñ Xaadim.
Am na solo. Comme ni ma ko waxee léegi, Eumeu Sène, Balla Gaye, troisième combat bi taxaw na. Mais li ma la njëkk a laaj, Sëñ Xaadim, noo gisee d'abord Eumeu Sène taxawoon na du bëri teg Balla Gaye? Tey mu jëlaat avance am. Noo jàngatee loolu?
Waaw, loolu nag moom du yéeme la, du dina yéeme, du yéeme. Parce que tamit làmb moom mun nga ne diw du ma bëre ak moom, après dem ba ci biir nga bëre ak moom. Balla Gaye waxoon na dootuma bëre ak Modou Lo, après gis nga bëri waat nañu revanche. Mais waxu mbër la rek. Mais maa ngi dégg ni maanaam ay ba papaam ak ay magam ñooy ay kilifaam ak ku mel ni ministre des sports bi ñaan ko. Ah, moom munu leen bañal dara, mu nangu ko. Ah, loolu moom xam naa bëri ko mooy ne parce que Sénégal nag dañu bëgg amul seen Balla Gaye. Waaw, moom nag xam naa comme waxoon na ko, am na lu tax mu waxoon ko. Mais nag comme dama ba ay waajuram dugg ceeg yooyu te ñooy kilifam, suñ ko ñaanee xam naa leen di may, moo tax mu jël ko. Mais combat moom ñëpp ko bëgg moom vraiment. Eumeu Sène moom ñëpp ko bëgg mu bëri Balla Gaye ñetti yoon, parce que combat yi gars yi nu ci doyal, parce que ñoom ay ñaari bërikat lañ. Waaw, vraiment.
Mais combat bi sori na de.
Ah, jàppaguñ date bi.
Non, parce que dama xam ne Balla Gaye balay bëri ak Eumeu Sène dina bëri ak Boy Niang, Bombardier ak.
Waaw, mais xam nga Balla Gaye day bëri ak Bombardier le 31 juillet. Da lay leen ni kon ragal naa ni est-ce que Eumeu Sène du bëri ak Bombardier ba pare soo ko bëri ak Balla Gaye, su ma xalaat quoi. Xam naa moo tax ma yaakaar ni waaw dina xaw a yàgg di, parce que Balla Gaye su fekkee bëri Boy Gris, Bombardier, Boy Niang, Eumeu Sène mooy mujjee, parce que ñee ñoo njëkk taxaw. Day xaw a yàgg, mën na def ay 2 at ba 3 at xanaa. Waaye yooyu yaakaar naa ko de, parce que day yàgg quoi, parce que Eumeu Sène moom mu jël avance Balla. Te war naa kon ñoom mujjee bëri la sama yaakaar. Waaw, moo tax kon waaw, mais Eumeu nag mën na am chance parce que mën na bëri ak Bombardier. Après nekk ci entraînement am rek. Su mën na jëlal beneen avance tamit, ça dépend rek, comme trois avance yooyu dafa xew. Bokkul quoi ndeysaan.
Instant bi la moo combat bi nii, comme Eumeu Sène bëri naa Balla Gaye daan ko deux fois.
Waaw.
Troisième bee nekk nii, Balla Gaye daanee, bu ko daanee 2-1 lay doon. Bu ko Eumeu Sène daanee mu nekk 3-0. Est-ce que combat bi amati na challenge ba mu njëkk ba mu amoon bu njëkk ba?
Waaw, am na ko, parce que lu tax mooy ñoom ñaar ñaari bërikat lañ. Te ay champion lañ, te am mbër yi am ginnaaw lañ. Te vraiment Balla Gaye su jógee vraiment Guédiawaye ñëpp a jug. Eumeu Sène tam Pikine dañ ko yaakaar. Te Balla Gaye tamit xam nga vraiment dafa duggoon Pikine, daan fa ko mel ni Bathie Seras, Tyson Junior dem ci Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, daan Coly Faye, xam nga daan Boy Sey, xam nga dim fa daan bëri na de. Waaw, vraiment waaw, bëri na. Eumeu Sène tamit dugg Balla Gaye Guédiawaye, daan fa Balla Gaye ñaari yoon, daan Lac de Guiers maxi rek moom. Kon combat bi combat bu neex la de. Xam nga nit mën ngeen bëree ñaari yoon ba ñetti yoon, mais day neex parce que ay bërikat lañ. Ñoom ñaar ay ndo dañu xam ndox su bëri, muy Eumeu di Balla, ay bërikat lañ te ndaan lañ te mbër yi am ginnaaw lañ. Vraiment combat bu neex la de. Gars yi doole ñu su ko duñ ci doyal, duñ ci doyal, oui vraiment.
Mooy mënoo bëri 4 fois ba 5 tamit duñ gars yi.
Waaw, parce que toujours ñoom dañuy wane fulla fayda, c'est seen combat day neex te du yàgg. Eumeu Balla moom dama la koy wax fii, du combat bu yàgg parce que bërikat lañ. Arbitre bi sifflé, Balla dina ko gën a dox ci kawam, Eumeu reculé xeex ak moom, day jàppante ak moom. Te Eumeu saa yi jàppante ak Balla su ko solee day bañ mu jàpp ngemb, parce que Balla mbëru ngemb la te moom mbëru loxo la. Waaw, loolu moo tax seen combat day neex quoi. Du combat bu yàgg nag, ñoom ñaar seen combat mënut a yàgg.
Mais Balla Gaye, est-ce que loolu du handicap ci moom, le fait que mënul bëree sans jàpp ngemb? Est-ce que loolu nekkul gars yi dañu dem ba comprendre ko ba di ko xañ ngemb?
Non, mën na bëri loxo, mais li ci ëpp bëri ngemb lay bëri. Mais Balla day mboot parce que bi ñu daan Boy Sey dafa dugg ci ngemb li, def naa mboot ko.
Loolu day jàpp ngemb.
Waaw, mais nag xam naa mëninam la, mais li mu yàgg ci làmb war na mën a bëri loxo, parce que bi muy daan Imsa Pouye da ko fiile, da ko war ko ndomb, te loolu bëri loxo la. Kon mën na ko, mais xam naa lee day forum. Waaw, Balla Gaye, waaw, lee day forum. Xam nga ku nekk da nga am for, mais bi mu daan Issa Pouye bëri jaa laalu ngemb li te daan na ko. Après non, après dafa jël ngemb li ci xandal ko, si la ko wëree ndomb. Waaw, dafa jàpp ngemb di ko xandal, wax nga dëgg, ngemb la jàpp xandal ko. Mën na bëri loxo, mais lee forum la quoi. Waaw, nit moom kenn du ne kii mënul lii. Waaw, Balla mën na ñaar yëpp, mais li ci ëpp bëri ngemb, moo tax ñu naan Balla mbëru ngemb la. Moo tax ñu naan Eumeu Sène saa yi jàppante doo gis bëggul ngemb, ay loxo lay bëree, ay sol. Moo tax ñu naan Eumeu Sène mbëru loxo la. Loolu moo tax quoi, parce que moom dafa jaar équipe nationale, loolu moo tax quoi. Waaw, loolu moo tax man mi jaar na équipe nationale, moo tax da ngay tàmm, doo tàmm jàpp ngemb, da ngay bëri di sol ay loxo. Waaw, ay jàpp tànk ñu la jël la nga mbot, yooyu ngay gën a ëpp li nga bëree. Loolu moo tax quoi, moo tax ñu naan mbëru ngemb, mbëru loxo. Waaw, loolu la quoi.
Ok, mais ñun daal suñuy bëri seen bu ñu bëri combat, da ngay gis Eumeu Sène moo gën a maîtriser Balla Gaye que di Balla Gaye maîtriser Eumeu Sène. Parce que Eumeu Sène boo xool da koy éviter, xaw ko moytu ba daan ko.
Ba daan ko, waaw, parce que Eumeu Sène xam na ni Balla foo nekk mu fekk la fa. Te Balla Gaye si lu tax mu doy waar mooy li mu wax lay def.
Waaw.
Li mu wax lay def. Su arbitre bi sifflé foo nekk da la fi fekk. Eumeu na da ko woon ragal te ragalu ko. Saa yi ku gëddee Eumeu day reculer, mais su ñëw di indi laaw yi. Saa yu dóoree laaw yi Balla mépp di xeexe mu daw jàpp ko sol ko ba pare xañ ko mu bañ a jàpp, bëri si kawam daan ko.
Pare mu mel ni day bëreeg Eumeu Sène ñiik.
Waaw, day mer parce que da koy bëgg duma daan ko. Te mu seen mbër tamit mënoo ko pour nga duma ko daan ko day jafe. Ku mel ni Eumeu Sène ni mu lay tooñee, pour duma ko daan ko day jafe, parce que saa yu ko Balla gëddee day reculer, mais su ñëw di indi laaw yi, su ko dóoree tëf tëf tëf, da nga gis Balla daw gëdd ko, le temps Balla di armé pour xeex, mu daw jàpp ko sol ko. Balla le temps muy jàpp ngem mu rasu pour bañ mu jàpp. Balaa muy bëri day bëri si comme daan ko. Waaw, mais nag seen combat damier la, parce que ay bërikat lañ te ay ndaaraan lañ. Ku nekk nag mën nga daan sa morom. Waaw, parce que Balla Gaye xam naa dina bëgg combat bi trop, parce que yàgg na ko bëgg. Eumeu Sène du bëri moom, dem ba ne bëgg na bëri moom, moom it am na fu mu ko teg. Loolu la quoi.
Mais est-ce que combat bi narul ma ci Eumeu Sène? Parce que Balla Gaye su bëree ci trois champions yi, Boy Niang, Gris ak Bombardier, dina nekk en forme de.
Waaw, parce que day nekk ci compétition, parce que quatre combats la jël defe naa. Day nekk ci compétition, waaw. Fu mu nekk nii moom Balla Gaye defe naa dootul noppalatu. Su bëree ak Bombardier le 31 juillet, ah, kan la ci tegaat? Boy Niang, après Gris Bordeaux, après Eumeu Sène. Ah, attention, Balla day nekk ci compétition de. Comme xam naa ni bëgg na combat ak Eumeu Sène, waaye Eumeu Sène tamit day ndaanaan tamit, bërikat la. Te ñoom it ñoom Balla Gaye dañu fekke woon ba pour Eumeu Sène, ñoom seetaanuñu ko. Moo tax Eumeu Sène da leen di xaw a jaaxal tuuti quoi. Waaw, mais nag waaw, xam seetaanuñu ko. Te tamit ne néewul kattan, te day entraîné, te toujours day indi état. Waaw, affaire mag ak yooyu gars yi ni ñu koy bàyyi, yooyu amul ci làmb de. Ku dem ba mënatoo rek da ngay toog. Waaw, ku am hygiène de vie, am fulla ak fayda, ku nekk mën ngaa bëri ak sa morom. Waaw, loolu la quoi.
Léegi combat bi suñ ko bëree ñoom ñaar, jour mi koy jour combat bi ñu koy bëree, soit 2-1 lay doon wala mu nekk 3-0.
Waaw.
Bu nekkee 3-0, lu ci mën a xew?
Ah, su nekkee 3-0 moom dina yéeme moom. Su nekkee 3-0 moom, Eumeu Sène daan Balla Gaye ñetti yoon. Ah, loolu moom wuu, loolu Eumeu Sène dina am ndam lu rëy. Waaw, parce que Balla dafa xaw a naqaree daan ci bëri, parce que dafa mën na bëri, ñeme na, am na ginnaaw, ba pare am na mbooloo, ba pare li mu wax lay def. Te Eumeu Sène dafa xaw a doy waar, parce que bërim dafa xaw a naqaree nekk ci biir géew Eumeu Sène, parce que bërikat la. Da lay xeex ak yow, nga dew di fay si mu rew jàppale bëri yow ci biir bëri daan la. Te dafa muus, saa yi jàppee Balla, Balla du ko du may Balla jàpp. Balaa Balla di jàpp day bëri si koom daan ko. Premier bi gis nga ko, da ko dóor laaw këkk. Balla daw di armée bu fay mu daw sol ko. Déet waaye mu caxabal ko mu jaaxan. Deuxième bi Balla da ko gëdd dox si koom, topp ko dox si koom, Eumeu reculé, Balla daw di ko forcé, Eumeu mimé, Balla taxaw mu dóor ko laaw. Diñ dawee jàppante sol, Balla xam ni sol bi baaxul, parce que Eumeu da ko bëggoon caxabal comme ni mu ko defoon bu njëkk ba. Mais Balla bërikat la, mu xam ni su taxawee fixé Eumeu da ko caxabal, Balla déclenché mbootu déclenchement. Mais bi mu ko mbootee Eumeu dafa rëcc, rocceeku wër ko ndomb, di ko dóorum def karapé. Waaw.
Léegi bu dee 2-0, bu dee 2-1 nag?
Su dee 2-1.
Day laajal beneen quatrième da xanaa wala?
Waaw, ça dépend nag, ça dépend, parce que Balla tamit xam nga Bombardier dafa war a bëri ak Eumeu Sène. Yàlla tere tey ku fa daanu fële am na, parce que lamb ji fi mu nekk dafa xaw doy war. Fi mu nekk nii dafa Balla dafa nekk ci quatre avance. Eumeu Sène mu ngi ci ñaari avance. Waaw, léegi nag balaa muy bëri Balla, est-ce que du mu njëkk a bëri Bombardier? Foofu mooy coow li. Balla nag coow li mooy fan mooy bëri mag Bombardier ba pare. Waaw, foofu coow li 31 juillet. Parce que jël quatre combats foofu la. Waaw, foofu la ñuy xamee Balla. Waaw, nan la Waaw, nan la ci duggee?
Combat yi, quatre combats yi.
Nan la ci duggee? Moom it dafa jël yu diis: Bombardier, Eumeu Sène, Boy Niang, Gris. Non, Balla Gaye borom fit la de. Loolu yombul, yombul de. Yombul de. Waaw, mais nag combat bu neex la, parce que ñaari bëri sax lañ bëri. Stade bi dina fees. Te dina ñëw parce que dinañ gis bëri, dinañ gis xeex. Balla Gaye, Eumeu Sène moom dañuy xeex, dañuy bëri. Waaw, vraiment combat bu neex la de. Waaw.
Mais titre roi des arènes, est-ce que nekkul na gars yi dañ ko bëgg a jël génne ko ci lamb ji léegi, ma bañ a am titre bi, bañ a nekk ci lamb ji?
Waaw, mais loolu du mu nekk, parce que Balla Gaye bi mu daanee Yékini si la nekk roi des arènes. Eumeu Sène daan Bombardier nekk roi des arènes. Modou Lo daan Eumeu Sène nekk roi des arènes. Tey Modou mooy Eumeu mooy roi des arènes, loolu kenn mënu ko dindi. Loolu mënu dañ ci làmb roi des arènes. Non, non, xanaa nit nekk ci roi bàyyi ak roi bi. Loolu la ñuy wax, mais nii roi Modou mooy roi des arènes.
Dama gis gars yi signé contrat fii 4 combats, te 4 combats yi amul titre roi bi.
Waaw, foofu sooy seet ñoom kenn nekk ci roi des arènes. Modou Lo rek mooy roi des arènes te dafa war a bëri Ama Baldé le 25 décembre. Waaw, moo tax yooyu tamit day xaw a doy war.
Day xaw a doy
Day fi mu nekk nii tey ñoom ñu rek ñooy bëri nii ah seen biir. Ñooy bëri seen biir. Tey Modou Balla, est-ce que dina gaaw amaat? Kañ lay nekk? Modou 25 décembre lay bëri, Balla bëgg bëri Bombardier, Gris, Boy Niang, Eumeu Sène. Loolu day yéex, day yéex trop, day yéex. Kañ la ñuy bëri? Day xaw a yéeme de, parce que Balla day concentré ci combat yi, moo tax loolu moo tax quoi.
Am na solo, Sëñ Xaadim. Ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw sëñ Xaadim, waaw, sant nañ baax yow di taxawaay bi. Yow moom suñu lépp nga aussi. Waaw, di la ñaanal, waaw, tawfiix, xam nga, gudd fan ak wér. Suñu borom defal la yokku nag. Waaw, vraiment di nuyu nag waa Unité 24 ñëpp, di leen ñax ñoo jàppale booy daam combat bii di ñëw le 5 juin, moo ngi daan di fal suñu borom may ko ndam. Waaw, parce que booy bu yaru la, am may yar, am may tekkin, te ku bëgg sport la. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Waaw, di nuyu nag suma benn grand bu nekk États-Unis, mooy Mohamed, vraiment di taalibe sëñ am satu borom Jaalibatu Maraaxib. Waaw, vraiment di nuyu nag Pape Diop, benn entraîneur la, moo yoroon Modou Anta di ko préparé, moo ngi dëkk fi HLM Grand Médine, mais mbër bu mu préparé Da ngay pare. Pape Diop, maa ngi koy nuyu baax, jàmbaar la ba pare suy nekk ci yow day dëj ay coono te taalibi la, ku bëgg Sëñ Tuubaa la. Waaw, ku bëgg a préparer pour mbër mu mën a bëgg pare, demal Pape Diop préparé la. Moom Idi c'est taalibe Maam Thierno borom Daaru, ñoom it vraiment ñu baax lañ. Waaw, ñoo ngi lay gërëm di la sant, Sëñ Xaadim. Waaw, su kàddu gi kiiwee rek xam ni Sëñ Xaadim moom matul. Waaw.
Jaajëf Sëñ Xaadim.
Ak sa ndeysaan.